Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Man si tu me regardes rek da ngay xam ne man maay responsable.
Ay ca mi ngi noonu, grand combat de la soirée. Niasse 2 ngi noonu, Abou Niasse numéro 2 mi ngi noonu, am na lu muy takk noonu. Ndaysaan mu ngi ndigal bu Grand Médine. Ndigal a ngi noonu, am na benn bale bu mu yor, mu ngay bale si suuf di bale tànki Abou Niasse yi. Dina na saako ba mu ngay faxas, ñëw na ba sa kot suba. La ilaha illallah. Mi ngi noonu, mu ngay daw di dem, waaye Abou Niasse am na lu mu yor. Mi ngi noonu, yor na benn sangoor, mu ngay takk sa ndigg la, takk na ko sa ndigg la moom Abou Niasse. Ndaysaan mi ngi noonu, waaye Abou Niasse tey tuusul. Ndaysaan mi ngi noonu, waaye jàmm gën xew-xew bu fa am. Ñooñu yàlla na leen yàlla xare àjjana, yàlla na suuf oyof seen kaw. Ndaysaan mi ngi noonu, Abou Niasse ngi noonu, joxaat noonu ko beneen sangoor, mu ngi koy takk si ngemb li moom Abou Niasse. Moo Kat Zador ñoo taxaw noonu. Kat Zador nga xamante ne nii saa bu mbërëm daane da lay julliloo, foo jaar julli, di nga julli fajar, julli tisbaar, julli takkusaan, julli gee. Ndeysaan Kat Zador kenn du moom. Abou Niasse yëkkati na loxo yi, nee na pare na, mu nga yëkkati supporter ya. Waaye ndigal bu Grand Médine na ngi noonu. Ndeysaan Abou Niasse pare na, arbitre baa ngi koy lamb di ko raay, di xool ndax nit na wala ninu. Nee na ko talalal sa loxo ma xool la, faxasal sa omi suuf si si nekk. Faxas na ko. Kat Zador jox na ko butéel bi. Ndeysaan waaye jëla ma yow lii yow ndigal bu Grand Médine. Ndeysaan Abou Niasse pare na, ndigal bu Grand Médine pare na, ñaari xale yëpp pare nañu. Ndeysaan jëlal loolu. Ay ca mbokk yi, grand combat, grand combat mu ngi noonu. Ñu ngi def une minute de silence, nañuy def une minute de silence. Ndeysaan ñi gaañu yàlla na leen yàlla xare àjjana. Ndeysaan mu ngi noonu, une minute de silence mbokk yi. Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu, ginnaaw une minute de silence baa ngi noonu mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu si digg géew bi, diggante Abou Niasse numéro 2 ndeysaan ak ndigal bu Grand Médine. Ndigal bu Grand Médine nee na jóg leen, pare leen, pare naa bu yàgg ma jàpp gan gi. Ndeysaan say supporter de.
Jëlal loolu, arbitre baa ngi wax ak ñoom li nga xam ne moom la lamb digle ak li nga xamante ne moom la lamb bañ. Mi ngi wax ak ñoom ñaar. Ndeysaan cey lamb. Lamba man lu ne. Arbitre ba laaj na Abou Niasse numéro 2 ndax pare na, laaj na Ndigal bu Grand Médine ndax pare na wala pare gu ñu. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi ne arbitre sifflé na. Ndeysaan Abou Niasse numéro 2 mi ngi demee côté di ñaan ay soxlaam, di demee wet. Ndeysaan waaye dafa mel ni Ndigal bu Grand Médine dafa yàkkamti combat bi. Mi ngi noonu, am na benn morceau bu xonq bu ñuul bu mu takk si bopp bi. Ñaari xale yi.
Ndigal a ngi koy cadré.
Waaw, Ndigal mu ngi koy cadré.
Waaye yàgg-yàgg ruqum daje day am.
Waaw, rukum daje day am.
Ñaar ñi nag ay adversaire de taille lañ, dañoo tolloo.
Ñoo tolloo ñoom ñaar.
Moom Ndigal si défaite la jógee. Adversaire am nag laa xamul si lu mu jógee, waaye defe naa si victoire la. Coach Zador moo ko andi, kii coach américain Ndigal moo coach américain moo ko andi, kii nii beneen mbër bi coach Zador moo ko andi. Ndeysaan tolloo nañ nag, ay adversaire de taille lañ.
Adversaire de taille nañu ñoom.
Waaw, aca door na Ndigal.
Attention.
Ndigal rëpp na trois appuis, jógaat na.
Abou Niasse doon na ko jël mu bañ.
Waaw, Abou Niasse numéro 2 ah.
Waaw, tànk bi la doon bëgg a jël Abou Niasse.
Abou Niasse numéro 2 ak Ndigal. Ndigal moo di leen fàttali moo ñooñu kanam. Abou Niasse jëli na ko, jëli bi est-ce que baax na? Waaw, jëli na ko, am na ngemb, am na ngemb fu baax nag.
Waaw, Abou Niasse fi mu nekk nii fi mu jàpp na ba mu dëgër.
Ginnaaw lay féetee en général.
Ndeysaan mi ngi noonu.
Jëli na ko téye bu baax.
Ndax wéyale xaju fi wala déet?
Mu ngi liggéey, mu ngi liggéey, wéyale xaj na fi. Mais door tànk laa ci gën a bëgg.
Ndeysaan gis nga li ma doon wax, wéyale na ko.
Wéyale na ko.
Wéyale na ko.
Muy def mbot.
Lii xew.
Mbot.
Daan na ko. Daan na ko, Abou Niasse daan na ko.
Daanu na Ndigal.
Abou Niasse daan na ko.
Abou Niasse daan na ko, waaw.
Ndeysaan mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Daan na ko, xale jàmm gën bi daan na ko. Oxo. Abou Niasse daan na ko jëli bu rëy bu amul benn warante. Mbokk yi, mi ngi noonu, xale baa ngi noonu. Ko si sa door mu ngi koy julli, loolu ma leen waxoon, julli na ko fajar. Geewe lu ne la koy judduloo lu ne mu ngi noonu. Ne waaye lii la sapeur puus leen. La ilaha illallah. Ay Abou Niasse. Ay Niasse. Niasse kaay kaay kaay. Abou Niasse ngi noonu. Dal na waaye xolom neexul. Ndeysaan jëlal loolu. Dal na waaye xolom neexul, mi ngi jooy jooy yi métti ndeysaan. Mi ngi noonu. Dafa am na xarak tiis moo tax moo waral loolu. Ndeysaan. Oxo. Ndeysaan jëlal loolu. Oxo. Tey kasu Zador. Waaye abo ngay jooy. Ndeysaan. Jëlal loolu. Waa Ndigal bu Grand Médine ngi noonu, xool ko ndeysaan siisu na. Ndeysaan am na mbetteel. Ndeysaan dama foogoon sa Abou Niasse gisu ko. Pour moom da ngay ñëw rek jàpp daan, waaye bëri na bërëb jàmbaar. Ñaari xale yi bëri nañu, xeex nañu. Ndeysaan mi ngi noonu. Mu nekkoon combat bu rëy.